Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyoo fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, fii nga xamante ne fii tey fi la jàmbaar ji di Sëñ Amdi Fall wuutu fi Maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na yàgg ci jotaay bi. Tey di toggee liggéey bu tedd bi muy ndog yi nga xamante ne bi ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon Maam Cheikh Ibrahima Fall ci njaareem. Cosaan li yàgg nañ koo nettali, ku baax kee ko woolu woon na ko damay séentu gan te bëggoon nga teralal ma ko te gungeel ma ko, te mooy weeru koor wii nga xamante ne bii tàbbi nañ ci liggéey boobee Maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee woon ko ci njaareem. Mu doon fukki ndab ak ñaar. Tey fukki ndab ak ñaar yooyu jur ay junniy junniy ndab ci mboolem buntu kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku tedd ki nag di Serigne Amdi Fall bi nga xam ne jot na liggéey bi te jàmbaar ji Serigne Cheikh Fall jëmb, yàlla na Yàlla yokk ay ngërëmam. Moom itam liggéey bu tedd boobu mu tàmbali woon ko, doon ko liggéey ci gannaaw Cheikh Modou Falilou Fall sunu jàmbaar ja, waaye yokk ko bu baax a baax a baax. Serigne Amdi ñëw nag gën a yokkaat liggéey bi bu baax a baax, ndax ku yokkul yaa wàññi, niñ ko sunu jàmbaar ja Sëñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane di waxe. Sëñ Amdi ñëw nag daal di ko yóbbu foo xamante ne bii kenn xamut lim bi sax, daanaka du jaar di ko nettali, waaye tamit daal di koy yaatal nag ci ne lépp lu waay indi dinañ ko togg. Mu mel ne nag jamono ji moom dafay mel ne ta liggéey mi ngi ko tàmbalee ci, gis nga gëléem yi mu ko tàmbalee ak nag yi. Waaye fii ñuy wax ak yéen nag, ku ne xam na ne jamono ji dafay mel ne nag dafa manqué, ndax léeg-léeg da nga gis daral yi fu ne la ñuy dugg pour am ay nag. Dem nañ ba biig dañoo génn sax dëkk bi, dem fu sore sore ci àll bi ngir am ay nag. Kon nag di soññ murit yi, di soññ taalibe yi, di soññ ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di soññ ñi nga xamante ne bi dañu ay soppee Cheikh Ibrahima Fall lañ, ak ñi nga xam dañoo am yéene jox seen ñaq Maam Cheikh Ibrahima Fall. Nañ xam ne daal Cheikh Ibrahima Fall ci jëf la woote, te jëf mooy jëriñe, ndax waxoon na ne lépp lu waaye am te joxoo ko Yàlla, jàppal ne sax moomagoo ko. Cheikh Ibra Fall nee na loo joxul sëñ Bamba dana xewi, te bu xewee koo ko jox du ko jël. Kon li ñu denc nañ xam ne sëriñ bee ko moom, nañ ko ko delloo. Nañ ko koy delloo nag mooy fexe ba ñëw sofu ci liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne Cheikh Ibrahima moo waxoon ne ku ma ci jox lu toll népp tànk ma fàggul la ci lu dootul yàqu, te boo faatoo mu dugal àjjana. Ku ne xam na ne ndog yi ñoroon na ko lool ba nga xamante ne bi daana kar saxaar ndog yi di teg séesam di fa toog. Sëñ Modou Ablaye moom ma ko nettali. Su ko defee doom ja ñuy wax laal la ñëw na ko bàyyi moytu saxaar si, mu ne ko xanaa xamoon saxaar su ndog yi sëñ Bamba day dindi ak ñàkk, xanaa xamoon saxaar su ndog yi sëñ Bamba day dindi ak ràgg, xanaa xamoon saxaar su ndog yi sëñ Bamba tawat su mu fekk ci doomu aadama da koy saafara. Comme saxaar soo man loolu nag waxat rawatina jëf ji nga xamante ne bii tey fii sëriñ bi toog moo ñoo ko fi bàyyi, li ñuy wax ñoo ko fi bàyyi moo ñu fi bàyyi, ndax sëriñ bi daa tayle boppam, te loolu murit yi kenn ku ne war na ci yëg boppam. Kon nag nañ fexe ba nag yi ak ganaar yi ak giléem yi ak xar yi ñu taxañ lépp indi ko sëriñ bi. Te Cheikh Ibra Fall seen maam moo ne woon dabe ndab, nee na ku bëgg a dab góor yàlla yi, nee na jullit ñu da leen jox ñu lekk ba suur. Buntu boobu rek a fi des, muy buntu joxe ñam, te buntu boobu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko ubbi. Kon nag kii fi teg nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall moom def fàkku na ba jeexal, dencu dara. Ku gis ni mu songe liggéey bu tedd bi xam ne lam waxonte woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall jëf na ko, te Cheikh Ibrahima Fall itam moo ko fi bàyyi muy kéemtaan, te dana gën a doon kéemtaan nag, ndax fan wu gudd lañ koy ñaanal ba muy kéemtaanu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Waaye daal mbokk yi xam na daal fii ñuy wax ak yéen daal sëriñ bi moom mi ngi ci jëf ji, ci la taxaw, te sëñ Blaat nee na wax fu mu ne yegg ab diir jëf moo ñëwut, waaye bu jëf ñëwee waxtu ko. Kon daal nañ xam ne jëf rek a fi des. Kon nañ fexe ba lépp lu ñu am ci aw ñaq, lépp lu ñu am, moo xam nag, moo xam giléem, moo xam ganaar, bu ñu denc dara, nañ jël lépp taxañ ko indil sëriñ bi mu defal ñu ko ci liggéey bi. Loolu moo doon kàddu yi nga xamante ni bi danañ ci soññ. Te sëriñ bi bëgg na yokk liggéey bu ba baax a baax a baax, ndax fii mu ko yóbbu rek kawe na njortu, te yaakaar naa ne ci kanam la jëm, ndax loolu mooy yéeneem, loolu mooy pas-pasam. Ndax ku ne xam na ne la ma wax saa su nekk dama koy wax ne keroog ba maam Soxna Fall Mbenda Yàlla dogal tabbee ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, te ba muy ñëwit indaale lu bare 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 bari ci maam Cheikh Ibrahima Fall, jox ko Cheikh Ibrahima Fall. Wax nañ ne ay takkaay ak ay fasak lu nekk indaale na ko, ba ci am ci ñoo xam te ni bii sax dañ ko joxoon, waaye lépp daa ñëw jox leen, jébbal leen maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa ci ñaar ñoo xam ne maam Cheikh Fall, maam Soxna Fall Mbenda leen indi ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Waaye daa di jaayante nag, Cheikh Fall jël njël la teg ci loxoom, mu ànd ko mbooleem soxna yi mu bokkaloon ci biir kër gi. Sëñ Sidi Naar Jenn, yàlla na Yàlla dolli ko fa yàggal, moo ma wax ne ma dégg na ci kenn ci mag ñi, magi sëñ Baara Jenn yi, mu wax ne am na bis boo xam ne sëñ Issa Jenn gane si na maam Cheikh Ibrahima Fall ndand, ñoom ñaar ci benn jotaay. Koroog maam Soxna Fall Mbenda yoroon bernde ya doon ko berndeel Cheikh Issa Jenn. Nga xam ne ñoom ñaar suñu masaane daje, wax nañ ne lu dul fàllare, lu dul ganaar bu ko maam Cheikh Issa defaraan ci këram, fàllare ga Cheikh Fall la ko yónnee. Dañoo taqo woon, Issa sama rakk ju baax ji, mu ne ko Ibra Fall sama mag ju baax ji. Te Cheikh Issa ku ne xam ne cër bi mu am ci ku tedd Serigne Touba Cheikhul Khadim. Loolu moo sabab sax ba xam nga ne yaay Soda Fall doomu Cheikh Ibra Fall la, Cheikh Ibra jëloon ko jox ko sëñ Baara Jenn, taaw sëñ Issa Jenn. Tey sëñ Naar Jenn ku ne xam na ne ci kër gi la bokk. Cheikh Ibra daana toog naan naaru yaa Soda Fall, maa ngi ko dégg ci penku bi, te boobu nee na sëñ Naar ñëwagul jamono. Loolu lépp day wane ne kon Cheikh Ibra nag nee na taal boo gis muy tàkk roof naa ci ak mat nag. Waaw, loolu la waxoon, nee na taal boo gis muy tàkk roof naa ci ak mat. Moo tax Cheikh Ibra loolee nag maam Soxna Fall Mbenda liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax koroog ba benn ba ñëwee 1904 muy sëñ Modou Fall Mbenda ca Tasineer, Cheikh Ibra Fall ne ko benn la waaye dana barkeel. Damay wax saa su nekk, du ma denc di ko wax, barkeel munta weesu tey kër Cheikh Ibra Fall gépp topp ci gannaaw sëñ Amdi Modou Mbenda. Kon lii la Cheikh Ibra doon junju maam Soxna Fall Mbenda, lii la doon junju ci sëñ Modou Fall Mbenda tey. Te sëñ bee ñu wax nii nañu am na lu sëñ Modou Mbenda ñaanoon boromam, nee na ci sama jëmm ji la feeñ, sëñ am dee ñu ko wax fii ci biir. Kon nag loolee feeñ na tey ji, mooy liggéey bi, xoolal fi mu ko yóbbu tey, te mi ngi nii toog demul fenn, lépp yi dox. Kon nañ xam ne képp ku du taalibe ak foo mën a nekk, lii war na laa soññ. Kon nañ jël li ñu am lépp indil ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina ci weeru koor wi. Jaa ngeen jëf.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.